Jërë ngeen jëf mbokk internetu BP Actu, ginnaaw bu ñu leen nuyoo rek di leen ziar. Tey nekk mardi 28 décembre 2021, ñu ñëw ak yéen si yéen kaay yi. Dañ siy njëkkee rek ak journal L'Observateur bi nga xamante ni tey xëy na rek di wax ci li nga xamante ni tey moo di TER bi. Jàpp na ne nag voyage en terre méconnu, muy maanaam tey inauguration train express régional bi nga xamante ni tey ni ki démb la ko suñu président de la République doon amal fa li nga xamante ni rek moo di sa Diamniadio. Mu mel ni nag tey Macky Sall daal maanaam gis nañ ne daal ubbi na daal beneen page boo xamante ni tey si histoire du Sénégal tey, waaw, ubbi na ko. Mu nekk nag tey inauguration boobu noonu nga xamante ni tey moo di train express régional bi war a commencé daw. TER boobu noonu nag jàpp nañ ne daal trajectoire ki nga xamante ni rek moo di Aminata Mansour Sène, jàpp nañ ne rek moo nekk conductrice su président de la République. Waaye moom Youssou Ndour nag mi nga xamante ni tey foofu la teewoon, moom tamit am na fa benn message boo xamante ni tey message en trois temps la ko journalu L'Observateur waxee rek. Waaye ba léegi rek si biir journal L'Observateur, li nga xamante ni rek mooy maanaam parquet de Dakar, le nouveau procureur Amady Diouf, jàpp nañ ne nag tey si prise de fonction bi nga xamante ni rek amal na ko ak ay milliards yi nga xamante ni rek jàpp nañ ko ci ay faux billets fii nga xamante ni rek moo di si suñum réew nga xamante ni tey yaakaar naa ne brigade de recherche bu Faidherbe bu moo amal boobule liggéey bu ama am solo, muy maanaam fausse monnaie boo xamante ni tey dañ ko doon dawal fii si biir réew mi daal ba ñu mujjee ko teg loxo. Waaye nag noonu la ñuy def rek ba léegi rek si biir journal bi nga xamante ni tey moo di journal L'Observateur, fësal na ki nga xamante ni tey moo di Abou Ndour, di sœur si Youssou Ndour, moom tamit si album bu bees bi nga xamante ni tey maanaam tey génne na ko, muy maanaam tey album business remariage. Moom Abou Ndour, journal bi seq nag moom entretien bu yaatoo yaatoo yaatu, ku dugg ci biir di nga ci gën a am ay leeral. Waaye ba léegi rek fonction publique, jàpp nañ ne révélation bi nga xamante ne mooy maanaam études yi nga xamante ni mooy système rémunération wu agent de l'État yi ak li nga xamante ni rek mooy ay inégalité yoo xamante ni tey war nañ ko corriger. Waaye ba tey rek si biir journal L'Observateur, ñu ngi ñuy wax rek ci li nga xamante ni tey moo di CAN Cameroun 2021 bi ak préparation yi nga xamante ni rek mooy maanaam tey moom moo chamboulé wu. Mu mel ne nag tey am nañ diggante Douala léegi nag Douala à la place de Kigali la ñu wax, ak cadre yi nga xamante ni tey am nañ yaakaar ne dinañ manqué li nga xamante ni rek moo di appelu drapeau bi. Noonu la ñuy def rek daal di basculer jàll si journal bi nga xamante ne ni tey moo di journal Libération. Moom nag mu ngi wax rek, jàpp na ne daal jàpp nañ ñaari monstre, mooy maanaam tey ñaari nit ñoo xamante ni rek jàpp nañ ne moom duñu sax ay nit, duñu ay doomi aadama, parce que yéen yi jàpp nañ ne nit ak xelam mënul ko def. Muy benn bi Médina la, Médina Gounass, benn bi nekk Zac Mbao. Muy nekk nag ñaar ñoo xamante ni tey jàpp nañ ne dañ doon violer ay ndaw, doon leen sàkku c'est ak tamit ay acte contre nature ak charlatanisme. Mu nekk loo xamante ni daal lu doy doy waar la. Kenn ki nag jàpp nañ ne benn sëriñ la, maanaam da doon user si ay pouvoir mystique am, maanaam da doon def li nga xamante ni mooy ay xërëm rek di jàpp ay xale yu ndaw. Moom nag mu ngi toon wuyoo si turu Salif Bari, da doon jàpp ay xale yu ndaw yoo xamante ni tey maanaam lu tolloog 2 at ak nii mu leen di jël di leen sàkku. Kenn ki sax mu ngi toll si lu mu ngi am âge lu toll si 17 ans, mooy maanaam tey 17 at la am rek, waaye da leen doon sodomiser, mooy maanaam da leen doon sàkku rek. Mu nekkul doy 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 waar. Waaye yaakaar nañ ne la mise en cause moom Salif Bari moomu noonu, bi mu demee si li nga xamante ni moo di commissaire ba, li mu fa xam ne daal mooy que neen daal benn yoon la musa am ak moom rapport. Waaye tey nee na dafa bëggoon maanaam tey débarrassé ko si li nga xamante ni mooy ay jinne yi mu yor. Mu nekk lu doy doy waar. Keneen ki tamit jàpp nañ ne ay victime am da leen doon jël rek, parfois da leen di jël sax di jël seen i manéew rek ngir waaw ay sacrifice ak yu demee noonu. Ki nekk Zac Mbao nag benn maçon la boo xamante ni tey dañ jàpp ne mu ngi doon tuyoo turu wuyoo si turu Lamine Faye. Moom nag da doon jël ay xale yoo xamante ni lu toll si 9 ba 12 ans, mooy maanaam 9 at ak 12 at, doon leen day dugal si ay sànce, doon leen sàkk. Mu nekk lu doy doy waar. Ouverture d'une information judiciaire au premier cabinet, maître Moussa Diop nag visé. Moussa Diop bi nga xamante ne moom xam nañ ko bu dem dikk daal, moom la enquête boobu noonu judiciaire boobu noonu tey di visé. Waaye ba tey rek desandi si li nga xamante ni moo di journal Libération, di wax tamit si li nga xamante ni rek moo di TER bi. Macky Sall la ñu woon rek nee na on ne peut rien accomplir de grand si l'on veut toujours petit. Mu nekk nag ay wax yoo xamante ni daal wax na ko foofu noonu nga xamante ne fa la doon amalee inauguration wu TER bi ni ki démb bu fële sa Diamniadio. Jàpp na ne nag nous poursuivons notre marche de salut dans le sens de l'histoire et le temps de l'action. Mu mel ni daal moom sargal mag sargal Sénégal daal moo tax daal ñu ne daal dañ bëgg a jël rek def benn campagne de transport gratuite à bord du TER jusqu'au 13 janvier, muy maanaam daal lu toll 15 jours yoo xamante ni nii moom sama genre gi daal dinañ jaayante ba mën a dugg si TER bi, mën see sinap, mën ko envoyé dëkk ba ngir wane rek ne daal dugg nañ si TER bi. Waaye ba tey rek dañuy jàll si journal Vox Populi. Vox Populi nag moom tamit mu ngi wax rek si li nga xamante ni rek mooy maanaam TER bi rek. Moo tax mu jàpp ne Macky met en lumière le projet le plus complexe de l'histoire du Sénégal. Noonu la ko jàppee rek, muy maanaam TER bi nga xamante ni tey Bëri woon na coow lool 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 lool, ñii doon naan dina daw ak du daw, waaye ni ko démb daal da lañ defoon li nga xamante ni tey moo di inauguration bi fële sa Diamniadio. Jàpp nañ ne nag tey 25 millions d'heures effectivement travaillé la, mu nekk lu bëree bëree bëri, waaye jàpp nañ ne 7 millions de mètres cubes de mouvement de terre de moom lañ sa def si terre boobu noonu ngir rek mu mën a taxaw. 3000 mètres de rail, 125 000 mètres cubes de béton ak 20 waaw ak 20 800 tonnes d'acier. Mu nekk nag tey jàpp nañ ne lu tollook 4119 emplois directs yoo xamante ni tey jàpp nañ daal ay liggéeykat la foofu noonu. Kon yaakaar na ne foofu noonu tey emploi bi moom du fa des ginnaaw ak 1637 emplois indirects, mooy xam naa ñi nga xamante ni rek mooy maanaam emploi indirect yi nga xamante ni tey si terre bi la ñuy aldi nekk rek di fa daan seen doole ngir lu ñu mën a yóbbu seen kër. Waaye jàpp nañ daal am na commande additionnelle bu sept trains yoo xamante ni tey dañ ko fa bëgg a dolli rek ngir rek parc ba mën a mot 22 trains. Yaakaar naa ne nag projet boobu noonu moom gis nañ ne daal am na lu bëree bëri bëri lu mu def maanaam tey si wàllu maanaam écosystème beeg yeneen ak yeneen si biir réew mi. Kon loolu daal avantage lekk la nar a doon. Waaye nag fi lii nag kawteef la bu xaw boo xamante ni mu nga xewee fële sa Pout. Ñu ne jàpp ne nag benn maire daal lañ jàpp ne daal moo faatu woon, ñu waroon ko suul. Waa dëkk ba nag am ñu sonne daal duñ ko fa suul parce que géwél la. Mu nekk lu doy doy waar rek. Moo tax ne ki nga xamante ni tey mooy le président Koudis moom ba bannir na loolu nga xamante ni rek acte la yoo xamante ni jàpp na ne c'est pas conforme à l'islam. Def na ko sax ba joxe exemple si ki nga xamante ni tey moo di Seydi Malick, Seydi Hadji Malick Sy. Mu nekk nag loo xamante yaakaar na ne ay kàddu ndénkaan yu ama ama am solo la. Waaye Moustapha Diakhaté moom nee na daal loolu faaw ñu def fa jox def fa daal ay sanctions parce que jàpp na ne moom loolu rek moo mën a andi solution. Plus de félicitations pour Mountaga Sy, le DG de l'APIX. Yaakaar naa ne loolu nag si mbirum liggéey bi la rek. Ba tey rek noonu la ñuy def rek ba daal di jàll si journal bi nga xamante ni rek moo di journal Record. Journal Record nag xëy na rek di fësal ki nga xamante ni tey moo di Sadio Mané. Jàpp na nag tey victoire impérative la pour les Reds. Loolu nag mu ngi nekk rek si Premier League, Leicester ak li nga xamante ni rek moo di Liverpool, niki 20 heures la war a am incha allahu rabi. Waaye CAN en 2021 bi, stade de Kigali bi jàpp nañu daal dañ ko mujjee annulé rek. Moo tax tey journal bi jàpp na ne les Lions se préparent au Sénégal, pas de match amical international, les Lions à Bafoussam le 14 janvier incha allahu rabi. Noonu la ñuy def rek ba tey rek jàll si journal bi nga xamante ni moo di journal bu sunu lamb. Journal bu sunu lamb nag tey rek xëy na fësal ki nga xamante ni rek moo di Balla Gaye 2, le lion de Guédiawaye. Moom nag jàpp nañu Balla Gaye 2 moom est catégorique: Bombardier ne fera rien, je vais mener le combat. Loolu ay waxi Balla Gaye 2 la. Nee na je viendrai pour prendre ma revanche sur plaît à Dieu. Mu nekk nag combat choc, combat revanche boo xamante ni tey Bombardier moo ko daanoon. Balla Gaye nag jóge woon fa demoon gàddaay ne dafa feebaroon, demoon faju ji. Yaakaar naa ne nag fi mu toll nii moom ñëpp si na avec la pêche ni ñu koy waxee, waaye nag moom la ak le mastodonte de Mbour ñu koy wax Bombardier. Bombardier moom fi mu toll nii li mu ay bëgg-bëggam rek mooy maanaam tey épingler Balla Gaye, dugg si l'histoire de la lutte ni mu si duggee, ni mu si gën si dugg sax la ñuy wax, parce que c'est le double roi des arènes. Modou Lo, Ama Baldé, le combat royal, mu nekk nag loo xamante ni le 13 mars incha allah la war a am. Waaye nag face à Ama Baldé, Modou Lo en face à son premier challenge depuis mu nekk roi des arènes daal, premier combat ma ngi noonu moom Modou Lo. Moo tax daal journal bu jàpp ne Ama Baldé daal moo nar a nekk premier challenge am incha allahu rabi le 13 mars bii ni ñu jëm. Pape Ndoye Takhé confirmé que je suis le roi d'Iba Mar Diop. Loolu ay waxi jamaïcain la, promoteur boobu noonu tëgg combat boobu noonu nag, le Tarkinda en contre nag le Fassois, le petit frère de la Cruz. Moo war a nekk nag combat bu neex, combat bu ama ama am solo incha allahu rabi en janvier bi ñu jëm la, normalement le 8 incha allahu rabi. Dafa mel ne nag leeral yi loolu moo si gënoon a fës rek. Du ñuy ñëpp di jaajëfal ñëpp. Soxna Amina nag yaram bi xaw a jagade, moo tax tey gisoo leen ko moom ak Omar Diop. Di leen jaajëfal si kàddu yi, Boucar Ndour la woon, di leen jox dig daje rek ba suba ak jàmm incha allahu rabi.